الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. الحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. Mbokk jullit yi, ginnaaw bañ sant Yàlla subhanahu wa taala si xéwal yi ñu defal mu bari lool, bi si gën a rëy mu boole ñu si jullit ñi, di julli si yonentam Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, moom mi nga xam ne lépp luy tax ñu texe àddina ak àllaaxira digal nañu ko, waaye moom mi nga xam ne lépp luy tax ñu texe àddina ak àllaaxira tere nañu ko. Di ñaanal saxaaba ñi, ñoom ñi nga xam ne ñoo àndoon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di kër kër yi ba diine ji tasaaroo si gox yu bari, ak képp koo xam ne teg na tànkam fi ñëw ñu tegal seen tànk yi ilaa yawmi diin. Mbokk jullit bi, xutba bi ñu ngi ko def si jullit bi war na moytandiku di feetee feet yi nga xam ne ña koy feetee duñ ay jullit, ña koy feetee duñ ay jullit. Ndax Borom bi subhanahu wa taala moo wax ne képp koo xam ne jàpp ne beneen diine bu dul diine lislaam, jaamu Yàlla ga ngay def, Yàlla du la ko nangul, te ëllëg yawmal qiyaama da ngay bokk si ñi perte. Mbokk yi, bu ñu waxee diine, maanaam bu ñu waxee feet, am na déggin. Feet am na si yoo xam ne jamono la, am na si yoo xamante ni makkaan la. Jamono yi am na yoo xamante ni sax at lay ñëw, lu mel ni feetu korite wala feetu tabaski. Am na feet boo xam ne tim chaque semaine mu ñëw, lu mel ni tey bisu aljuma di feet si jullit ñi. Waaye feet boo xamante ni feetu palaas la di makkaan, mooy comme masjidul xaraam, aj ga nga xam ne dañ ko fay def, ak yenn place yi nga xam ne dañ fay taxaw, lu mel ni Arafa, Musdalifa ak Minan, yooyu yëpp ay feet la yoo xamante ni feet jullit la. Yii nag mooy feet yi nga xam ne l'islam jàngal na ko jullit ñi, ne jullit ñi bu ñuy feetee, feet yi lañ war a feete. Kon yow jullit bi, na nga moytandiku di feetee feet boo xam ne ña koy feetee duñ ay jullit, bal feet ga sax du mbiru diine, ndax ay sos la ak i nar. Ndax feet boo xam ne ña koy feetee dañ ne kase juddu doomu Yàlla la, wal iyaazu billah. Ñenn ñi ne moom si boppam Yàlla la, ñenn ñi ne kenn la si Yàlla yi. Kon loolu dinañ si ñëw insha Allah. Kon yow jullit bi, na nga xam ne feet gi kon la ko tax a jóg du dara lu moye dañuy màggal nee nañ doomu Yàlla. Feet gi la ko tax a jóg mooy nee nañ kañ ciy feetee moom si boppam Yàlla la. Loolu nag yonent bi nga xam ne moom lañ ko Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jàngal ñu loolu. Kon mbokk yi, nañ xam ne feet yi benn bu nekk day màndargal diine ga nga nekk, diine ga nga nekk. Feet yi benn bu nekk da ngay màndargal. Moo tax ñun yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jox nañu feet boo xamante ni moo gën yeneen feet yëpp, di feetu di bisu korite ak bisu tabaski. Feet yooyu noonu si la ñu mën a xàmmee yeneen feet yi ak ñi nga xamante ne ñoo nekk si yeneen diine. Moo tax Anas mooy nettali mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu jógee koo Makka dem Madina, dafa fekk waa Madina si taawu ceddo ñu doon feete ñaari fan yoo xamante dañ ko doon feete si taawu ceddo. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñëwee laaj leen ne ñaari fan yi ngeen di feete moom lan moo ko waral? Ñu ne ñaari feet yi de nekkoon nañ doon ko feete si taawu ceddo. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne leen Yàlla kat soppi ne leen ñaari fan yi ngeen doon feete si at mi ñaari feet yoo xamante ni moo ko gën, di feetu korite ak feetu tabaski. Feetu korite ginnaaw jaamu Yàlla mooy ginnaaw ba ooree ba weer bi jeex, Borom bi subhanahu wa taala mën nañ ko sant. Tabaski tam ginnaaw ba ñu ajee ba tabaski bi daal di jeex, Borom bi subhanahu wa taala mën nañ ko sant, di feetu korite ak feetu tabaski. Kon nga gis ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw na ci ñoom fekk leen ñu koy feetee, waaye terewul bi mu ñëwee ne leen Yàlla soppi na leen ko ñaari feet yoo xamante nii moo gën ñaari fan yooyu ngeen doon feetee, ñoom dañ koo bàyyi. Kon l'islam moom moo lay tànnal yow jullit bi gannaaw ba nga doonee jullit. L'islam moo lay tànnal ne tegal fii sa tànk, sa fii fii bu fa teg sa tànk. Ñoom it gëm dañ gëmoon Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu daal di bàyyi ñaari fan yooyu nga xam ne dañ ko doon feetee si at mi, daal di doyloo loolu nga xam ne moom leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal si feet. Saabit bun Daxaak mooy nettali mu ne benn waay dafa niseeroon daal di rendi si benn place bu ñu naan Buwaana. Ne benn makkaan la boo xam ne bu nekk diggante Makka ak Madina, waaye Makka la gën a jege ne Madina. Mu amoon yéene niseeroon ne dafa bëgg rendi benn gëléemam.
Mu daal di ko laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent na ko: ndax place boobu noonu dafa amoon xërëm boo xam ne ci temps ceddo yéefar dañ ko fa doon jaamu? Waa ji ne ko déedéet. Mu ne ko ndax place boobu dafa amoon feet boo xamante ni ceddo yi dañ ko doon feetee foofu? Mu ne ko déedéet. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon mu ne ko la nga niseroon pour rendi si place boobu, demal nga rendi fa sa gëléem. Mu ne kon la nga niseroon rendi ko fa. Mu ne na nga ko matal. Niser nag boo koy matal, amul niser boo xam ne ak weddi Yàlla la. Niser boo xamante ni weddi Yàlla la, loolu kenn du ko niser. Comme su ma Yàlla mayee lii damay rey nit, su ma Yàlla mayee lii damay sàcc, wala su ma Yàlla mayee lii ma daal di def lu xaraam, loolu moom duñ si matal niser. Wala ngay niser loo xam ne yow doomu aadama nga ne bu ma Yàlla mayee lii danaa def lii, te yow si boppam loolu mënoo ko, loolu mbiru Borom bi la subhanahu wa taala. Kon loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kenn du si matal niser. Waaye leneen lu dul loolu, bu boobaa boo niseree, saa yoo ko amee da nga koy def, saa yoo ko mënee da nga koy def. Kon man nga gis ne saxaaba bi bi mu ñëwee daa laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon jullit bi tim loolu la ñuy sàkku si moom, buy def benn jëf te xamul jëf ja nam demee, na laaj borom xam-xam yi mu nekkal ne ndax lii war naa koy def. Ñu ne ko waaw, mu daal di ko def. Waaye def ba pare doog a laaj, loolu dafa tane ka nga xamante ni def na te laajul, ndax ka def ba pare laajul ëllëg da koy defaat. Kon nga gis ne saxaaba bi dafa laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon léegi nga gis ne nit ki pour mu xam diineem, bu dee jàngoo, jëf booy def si diine da nga kaa war a delloo borom xam-xam, ñu jox la si àtte li si Borom bi subhanahu wa taala wax, li si lislaam wax, nga daal di def. Bu dee dañ ne la déedéet, nga bàyyi, bu dee dañ ne la defal, nga daal di def. Kon nga gis ne saxaaba bi moom loolu la defoon diggante moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon nga gis ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu leen di génnee si ceddo. Nit nag duñ ko tere barab boo xamante ne dañ fa doon jaamu ay xërëm wala ñu fa doon def feet yoo xamante ne temps ceddo la, ñu génne la si feet yooyu. Bis ñëw, àddina di dox ba ñu ne am na si ñoo xamante ne dañuy feetee benn juddu boo xamante ne ak sos la, feet boo xam ne ña koy def duñ ay jullit, yow jullit bi nga si participer. Ndax l'islam du la génnee si ceddo ba pare di la delloowaat si ceddo, déedéet. Moo taxoon yahuud yi wax ne ñu de waa jii nii bàyyiwut si ñun dara, lépp luñ def rek mu daal di def wuteeg ñun. Mbir muñ def dana def beneen mbir boo xamante ni dana wuteeg ñun. Moo tax bokk na si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, même samedi ak dimanche nga xamante ni feet la si ñi nga xam ne duñ ay jullit, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bëri woon na lam koy or lool, bëri woon na lam koy or. Loolu la ko waral lool mooy wuuteeg ñi nga xam ne duñ ay jullit. Moo tax Umar ibn Xattaab mu ne na ngeen moytandiku feetu ñi nga xamante ni ay noonu Yàlla lañ, feetu ñi nga xam ne ay noonu Yàlla lañ, yéen jullit ñi na ngeen ko moytandiku. Mu ne tim bu ngeen di dugg si seeni église seen bisu feet, ndax kat merum Yàlla subhanahu wa taala day wàcc seen kaw. Bërëb yi ñuy jaamoo Yàlla nee nañ, wala place yi nga xam ne dañ fay dajoon def seeni feet, mu ne place yooyu na ngeen ko moytu, na ngeen ko moytu, ndax bis boobu noonu merum Yàlla day wàcc seen kaw si jour yi nga xamante ne dañ fay feet. Kon mbokk yi, nga xam ne nasaraan si ay kuréel lañ si Isa, comme nañ ko waxee woon si njëlbeen. Ñenn ñi dañoo wax ne moom mooy Yàlla, ñenn ñi dañoo wax ne doomu Yàlla la, ñenn ñi dañoo wax ne Yàlla kat kenn la si ñetti yàlla yi. Moo tax Borom bi subhanahu wa taala ne ki nga xamante ne wax na ne Isa si boppam Yàlla la, kooku weddi na Yàlla. Mu ne nag Isa moom moo wax ne ay yéen bani Israil, jaamu leen seen boroom Yàlla mi nga xam ne sama boroom la, man mi wax ak yéen ak yéen. Mu ne na ngeen xam ne képp koo xam ne bokkaale na Yàlla ak dara ak lenn, kooku Yàlla xaraamal na si moom safara, te palaasam moom mooy, kooku Yàlla xaraamal na si moom àjjana, te palaasam moom mooy safara, te ëllëg tooñkat yi kenn du leen dimbali. Borom bi subhanahu wa taala daal di waxaat ne ki nga xamante ni moo wax ne Yàlla kenn la si ñetti yàlla yi, ndax ñu ne Yàlla Yàlla la, Isa Yàlla la, Mariam di yaayu Isa nee nañ Yàlla la. Borom bi subhanahu wa taala mu ne nag képp koo xamante ni wax nga loolu, yow weddi nga. Mu ne wa ma min ilahin illa ilahun wahid, amul benn yàlla bu fa nekk bu dul borom asamaan si, borom suuf, moom dong lañ war a jaamu sa dëgg jaamu gi jëriñ, ñàkk a jaamu Yàlla. Mu ne nag loolu nga xam ne ña ngi koy wax, buñ ko bàyyiwut, mbugal dana leen laal àddina ak àllaaxira, si ñoom ña nga xamante dañoo weddi Yàlla ak képp koo xam ne yaa ngi naan diw Yàlla la wala ngay askanal Yàlla doo ko. Mu ne loolu képp koo xamante ni yaa ngay wax, Borom bi subhanahu wa taala dana la mbugal àddina ak àllaaxira.
Mu ne kanaa ñay wax loolu mënuñoo tuub dellu si Yàlla, daal di jéggalu, ndax Yàlla kat jéggalaa koon la waaye yërëmaa koon la. Mu ne Isa ibnu Maryam nekk lu may ab yonent boo xam ne wéy na comme yonent ya ko jiitu woon. Mu ne nag yaayam di Maryam ku dëggu woon la diggante moo boroomam. Mu ne ñoom ñaar sax bañ na ko ba ñoom ñaar dañ doon lekk ñam, dañ doon lekk di naan. Te képp kuy lekk di naan moom kooku mënoo doon Yàlla. Kon képp koo xam ne ñu ngi lay woo ne yow Yàlla nga, xool leen ba xam mu ngi lekk mu ngi naan. Bu dee mu ngi lekk di naan rek doonatul Yàlla. Moo tax Borom bi subhanahu wa taala mu ne xool leen li ma leeralee aay yi, li ma leeralee samay kéemtaan, pour ngeen mën see def jàngat yéen jullit yi. Waaye nag ànd ak loolu lépp ñoom dañoo gis dëgg ba pare daal di ko bàyyi. Kon nit ki mëntu sos jël ab yonent boo xam ne Yàlla moo ko tànn si nit ñi daal di ko yónni muy yonent. Si jamonoom ña ko gëmoon ay jullit lañ, si jamono Moussa ña ko gëmoon ay jullit lañ. Waaye jamono jii nii beneen diine moo valable bu dul diine l'islam, ndax diine mëntu nekk si biir diine. Isa si boppam bi mu ñëwee dafa joxe ndénkaane ne maa ngi dem, waaye am na koo xam ne mu ngi ñëw si sama ginnaaw mu tudd Ahmad, bu ñëwee leen ko xam nañ mandarga ya, xam nañ kañ waxoon moom la, waaye terewul nag dañ ko faa bàyyi topp lu leen neex. Kon nit nag bu amee fulla bu toll ni yow la nga nekk ginnaaw yow yaa nekk meilleur, mu am fulla bàyyi la, kon moom it lam nekk di ay diine yemi def nangu ko bàyyi ba ëllëg yawmal qiyaam Borom bi subhanahu wa taala. Moo tax Borom bi subhanahu wa taala yawmal qiyaam day teewal Isa ibnu Maryam alayhi salaam, ña nga xam ne ñoo ko doon sosal mu teewal leen. Borom bi subhanahu wa taala mu ne ndaw ya Isa ibnu Maryam, ndax yow yaa wax say nit ne leen nañ la jël def la Yàlla, yow ak yàgg sa yaay di leen jaamu wëlis ma man? Isa na ko maa ngi lay sellal di la màggal, man de jaadu si man may wax loo xamante ne aw ma si benn àq. Bu dee maa ko wax yow Yàlla xam nga, bu dee maa ko waxuma ko dem xam nga, ndax xam nga li nekk si man, waaye man xaw ma li nekk si yow, yow Yàlla. Te yow yaay ki nga xamante ni yaay xam lépp, kumpa yi yëpp yow yaa ko xam. Waxuma leen lu dul la nga xam ne moom nga ma digal ne nañ la jaamu yow Yàlla, yow mi nga xam ne yaay sama boroom, man di seen boroom. Man nekk seede si ñoom fekk maa ngi dund ak ñoom nag, waaye nag soo demee ba jël sama bakkan, yow yaay ki nga xam ne yaay sàmm seeni mbir, te yow kat lépp ak teewe nga si. Kon ay yii la Isa ibnu Maryam alayhi salaam yawmal qiyaam di weddee ñi nga xamante ni ñoo ko doon wax ne Yàlla la wala doomu Yàlla la wala yaay Yàlla. Kon ay sos la yoo xamante ni dañ koo sos, waaye Isa ibnu Maryam waxu kenn ne moom Yàlla, te waxu ne nañ ko jaam, waxu ne doomu Yàlla. Moo tax ñu gis ne ñi nga xam ne duñ jullit mel ni nasaraan si, mois décembre bi nga xam ne dañ koy méngaleeg ne Isa ci la juddu 25, ñii ne 24, ànd ak loolu ñoom dañ see wuute ndax amul ittifaaq. Ndax léeg-léeg la koy waral mooy yonent yi bu ñuy judd ñu bëri duñ bàyyi xel ne ñi ay yonent lañ. Moo tax dañuy wax naan kii ne 24 la juddu, kii ne la 25 la juddu. Waaye almuhim daal yonent la, Yàlla yónni na ko, ñun moom gëm nañ. Ñun moom laa nufarriqu bayna ahadin min rusul, ñun duñ tàqale yonent yi yëpp. Waaye nag yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom la Yàlla yónni si ñun. Dañuy gëm ne yonent Yàlla Isa yonent la comme yonent gi ko jiitoon yonent lañ. Kon ñoom bu ñu jëlee benn date ne ci la juddu, ñoom neen ñu si weerante daal di si wuute. Loolu du dara lu may ak maanaam benn pas-pas la ak diina joo xam ne dañ koy diine woo, mooy 25 décembre. Kon pas-pas bi si ñoom diina la joo xam ne dañ koy diine woo ñoom. Waaye nag nañ xam ne ginnaaw weddi Yàlla moom bàkkaar amu fa. Waaye musiba bi mooy jullit ñi nga xamante ne dañuy participer seen feet yooyu noonu, feet yoo xamante ne feetu pas-pas la, ñoom dañ koy diine woo, jullit bi di si participer, loolu mooy musiba bi. Moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne man tashabbaha bi qawmin fa huwa minhum, képp kuy nuru nuru la aw xeet rek ci ñoom nga bokk. Di leen nuru nuru si seen wàllu diine, di leen nuru nuru si seen wàllu aada, di leen nuru nuru si seen wàllu melokaan, te yow nga doon jullit ngee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yow si ñooñu nga bokk. Moo tax Cheikh Islam Ibnu Taymiya rahimahullah di wax ne mu ne feet yëpp dafa làmboo ak doxalin si xeet bu nekk. Si aay boobu nga xam ne Borom bi subhanahu wa taala nee na li kulli ummatin ja'alna mansakan hum naasikuuhu, mu ne xeet bu nekk defal naa ko ab feet boo xamante ne da koy feete. Si jamono yonent Yàlla Isa ñoom amoon nañ feet boo xamante ne dañ ko doon feete. Si jamono yonent Yàlla Muusa amoon na feet boo xam ne dañ ko doon feete.
Ba yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam amoon na feet boo xam ne dañ ko doon feete. Waaye nag feet bi nga xam ne moom moo valable jamono jii nii mooy feet bi nga xam ne moom la Borom bi subhanahu wa taala gërëmal yonent bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di gërëmal xeetam, mooy Korite ak Tabaski. Moo tax Cheikh Islam di wax ne, mu ne képp koo xamante ni yow da ngaa participer ci seen feet yooyu, mu ngi mel ni yaa ngi participer seen mbiru doxalinu diine. Ñoom nañuy doxalee seen diine, nga participer ci feet gi, amul tàqale ak nga participer nañuy doxalee seen diine di ko jaamoo nee nañu Yàlla. Moo tax Borom bi subhanahu wa taala di wax ne, mu ne ahlul kitaab yi mel ni yahuud yi ak nasaraan si, ngéeju nañ ngeen jullit ñi, ngeen daal di weddi ginnaaw ba ngeen gëmee Yàlla. Mu ne loolu nag la ko waral mooy kiñaan gi nga xamante ni am nañ ko si yéen. Kiñaan gi nga xamante ni am nañ ko si yéen, loolu kese la. Ndax yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bàyyiwul woon xel na si arab yi lay génnee. Kon ñoom ñëpp ñu ngi bàyyi xam kenn ku nekk na mu ngi génnee sama xeet. Moo tax bi bu ko Yàlla yónnee, mu am mandarga buy wax ne moom mii mooy yonent bi, loolu xam nañ ko, waaye kiñaan moom moo leen dal ba mënuñ koy gëm. Kiñaan boobu nag moo leen topp ba keroog yawmal xiyaam. Ginnaaw moom mënuñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dara, pexe bu nekk def nañ ko pour jéem a jeexal diine, jéem a fay diine ji ba bis Yàlla tey bii. Léegi nag ñi nga xamante ni gëm nañ ko, ñoom la ñuy jéem a wàññi, ñoom la ñuy jéem a murtadloo, di leen jéem a feetloo feet yoo xamante ni day yàq seen pas-pas, da leen di génne si diine l'islam. Ndax feetu pas-pas moom, kenn ku nekk na yem si pas-pasam, lakum diinukum waliya diin. Nekkal si sa diine ja nga wax ne moom nga gëm, nekk sa di doxalee na nga xam ne noonu nga si war a doxalee. Man it, man jullit bi, man mi nga xam ne diine l'islam bi moom valable, ma nekk si diine ji comme ni nga xamante ni noonu la ko Borom bi subhanahu wa taala digal. Moo tax Borom bi subhanahu wa taala mu ne dalika bi anna alladina kafaru ittaba'ul baatil, mooy ñi nga xam ne dañoo weddi Yàlla, ay caaxaan lañ nekk, ay fo lañ nekk. Waaye nag ñi nga xamante ni ñoom ñoo gëm Yàlla, ñoom ñoo ne si dëgg. Ñu weddi Yàlla, ay caaxaan la ñuy def ak i fo. Ñi nga xam ne nag ñoom ñoo gëm Borom bi subhanahu wa taala, ñoom ñoo topp dëgg. Moo tax Borom bi subhanahu mu ne xoolal ni nga xam ne noonu laa leeralee nit ñi aaya sama kéemtaan. Kon yow mënoo doon jullit di topp ki nga xamante ni du jullit, loolu mënta nekk. Da ngay doon jullit 100% wala nga xool noo xamante ni def nga ko, maanaam nga topp ñeneen ñoo xamante ni du ñu ay jullit, ñu xam ne yow mii kat doonoo ko. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xadis boo xamante ni Abi Saïd Xudri moo ko nettali, mu ne da ngeen topp yoonu ña nga xam ne ñoo leen jiitu woon, chebre par chebre, ziraa par ziraa, tànk ak tànk, ba ñoom buñ duggoon ci paxu mbëtt sax, yéen jullit ñi, lenn si jullit ñi da ngeen dugg ànd ak ñoom si pax bi. Da ngeen leen topp si seen wàllu ni ñuy feetee seen wàllu diine, da ngeen leen topp si seen i aada, da ngeen leen topp si seen i melokaan. Ba am na si ñoo xam ne sax boo leen waxoon yow nasaraan sax dañ lay mere, parce que ñoom jàpp nañ ne moom nañ mel moom melokaanu nasaraan, te loolu ak xastal si jullit. Kon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale woon na ñi nga xamante ni seen pas-pas daa néew, daa suufe, ëllëg mu ngi ñëw di bis boo xamante ni lépp lu nasaraan si def, ñoom danañ leen si topp. Mooy bàyyi xel bi nga xamante ni ñu ngi koy bàyyi xel nasaraan si, jàpp ne ñun buñ leen topput, suñ mbiru àddina du dox, waaye suñ mbiru diine tamit dañ si yeese, te loolu moom c'est faux. Moo tax saxaaba yi, bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee loolu, mu ne leen ñan ñan la ñuy topp? Mu ne leen al yahuud wa nasara. Kon bu doonul ñii, ñan ñan lay doon? Moo tax borom xam-xam yi di wax ne feet yi nga xamante ni ñoom dañ koy feetee, yow jullit bi jarul nga siy def lenn loo xamante ni day niroog ñoom seen bis boobu noonu, parce que nga dimbali leen si wala nga siy def jëf di jéem a màggal bis boobu noonu. Mu ne kon yow participer nga se lay dooleel seen feet, participer nga se lay dooleel seen diine, participer nga se lay dooleel seen aada. Ñoom kon jullit bi dañ koo digal ne bis boobu bu mu feeñal dara li wane ne tey sax am na lu xew, ndax saa yoo ko defee rek xam ne def nga lu xaraam, def nga loo xamante ni lu lislaam ñaaw la. Te loolu nag jullit ba koy def mooy jullit ba nga xamante ni xamul diineem, jullit ba nga xamante ni ngëm Yàllam daa suufe. Loolu la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne man tashabbaha bi qawmin fa huwa minhum, képp kuy nuru nurulu aw nit rek si ñoom nga bokk. Moo tax bokk na si ñi nga xamante ni ñoom bokk nañ si ñi gën a yées si nit ñi, mooy bis bii kat bàyyi ñi def si soppi si reer wala ñu soppi si leneen, ndax xale yi kat buñ leen téyewul si kër gi ba defal leen loo xam ne dañuy toog, dañuy dem participer ñi nga xamante ni duñu ay jullit. Mu ne ndax yow da ngay Gërëmloo say xale, say doom si meru Borom bi subhanahu wa taala. Ndax bis boo xamante ne dañ ne doomu Yàlla moo si judd, mu am ñu ko gëm di ko feetee, yow sa bopp nga war a toog xamal sa xale yi ne feet bi du feetu jullit, feet bi ab jullit waru kaa feetee. Waaye nga ne déedéet, su ma leen téyewul si kër gi, defal leen benn cérémonie wala ma toggal leen loo xam ne yàpp la ak leneen loo xam ne day mandarga bis bi, xale yi dañuy génn dem. Kon yow lan nga doon si kër ga? Kon da nga leen xamal seen diine ne feet bii du feet jullit, kon jullit waru kaa feet. Moo tax Ibnu Qayyim rahimahullah di wax ne même nga ndokkal leen sa naan bonne fête wala iidul mubarak, loolu dafa xaraam, ndax borom xam-xam bi ko seen feet bi nga leen bonne fête wala iidul mubarak aleyk, loolu nee nañ dafa bokk si yi nga xamante ne dafa xaraam. Loolu borom xam-xam yëpp si dëppoo, amul wuute. Wala tey ñu invité la si seeni feet yi, nga daal di dem, nga ne non, sama dëkkandoor la wala sama xarit la, manuma ñàkk a dem. L'islam gisee ko noonu. L'islam dafa fiir, dafa fiir si pas-pasam. Kon yow jullit bi dem da ngaa war a fiir sa pas-pas, ndax yow am nga ay feet, am nga Korite, am nga Tabaski, bisu àjjumaa ngi nii. Ñi nga xam ne duñ jullit ñëpp doo leen si gis. Kon dignité gañ am ba yow boo feet laa duñ la fekk si, ñu toog fañ toog, yow it na nga am fulla boobu. Ñoom buñ feetlee, buñ xewlee, yow it na nga toog sa kër, na nga toog fa nga war a toog, parce que loolu mooy jullit. Ndax ñoom seen pas-pas, ginnaaw pas-pas bi ñoom dafa am feneen fu féete la. Yow mi nga xam ne da ngaa gëm Yàlla, gëm Yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, te gëm boobu moo lay texeloo àjjana ak àllaaxira, kon waroo yàq sa pas-pas si ay feet yoo xamante ni ay sos la. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ko yéeféer yi waxee ne kaay nga ànd ak ñun jaamu suñu yàlla yi semaine, bu paree ñu ànd ak yow jaamu sa yàlla yi semaine, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dara leen lakum diinukum waliya diin. Kon kenn ku nekk lam gëm na si dem, kenn ku nekk lam gëm na si dem. Yow bu dee gëm nga qul huwa Allahu ahad, Allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad, bu dee gëm nga ko, kon feet yii nii waroo koy feet. Ndax Borom bi subhanahu wa taala moom xam ko jarul sa njàng mu bari. Si saar boobu kese da nga xam ne Yàlla kenn la, Yàlla moom la ñëpp aajowoo. Yàlla jurul kenn te kenn juru ko, amul benn nawle. Kon ay nit bu ñëwee di sos, di wax ne kii kat doom la si kii, kii kii la, kon yow jullit bi waroo nangu loolu. Ndax bu boobaa boo demee rek ñu ngi foowee sa pas-pas, te yow soo xewlee doo leen fi gis. Même boo leen fi gisee sax, c'est normal, ndax Yàlla moom ñëpp ko war a gëm, képp koo gëm da ngaa lànk. Kon nañ xam ne si gàttal, nañ xam ne feet bii nii du feet jullit, du feet boo xamante ni xale yi dañ ko war a feetee, waxuma la ak man. Du feet boo xamante ni dañ see war a soppi reer wala ñu siy soppi añ. Du feet boo xamante ni dañ see war a noos. Feet bi nañ xam ne ñoom seen feet la, ñun nañ dem continuer suñu liggéey mel ni dara xew. Loolu kat moo ñu jëriñ àddina ak àllaaxira. Yal nañu Yàlla boole si ñi nga xam ne bu ñu déggee fàttali dana ci jëfee. أقول قولي هذا أستغفر الله لي ولكم. اللهم لك أسلمت.